Ani bébé Aïda ba mën ci jàmm?
Mi ngi si jàmm, mi ngi bëri bagage rek.
Ani stress bi ba léegi mooy waaj?
Non, léegi ñu ngi sant, ñu ngi si jàmm, ñu ngi sunu ruku di sant Yàlla. Mais dama bëgg waa Sénégal yëpp ñaanal ñu, ñaanal Sénégal ñëpp, te maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi gërëm.
Zal, avant ngay gërëm, après bébé Aïda ba mu feeñee, y avait beaucoup de polémique. Gis nga sortie yi bëri woon na si site internet yi. Loolu noo ko dundee?
Non, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek, parce que nit moom amul lu dul sant, amul lu dul gërëm. Man su ma xoolee waa Sénégal nu ñu jàppee si bis bi, jàpp ko si wër Aïda, mënuma di lu dul sant, mënuma lu dul gërëm, te gërëm bi foo ko natt weesu na ko. Waaw, billaahi, lu dul sant di góorgóorlu la, gën a jàppaat doomu aadama yi, parce que nit amul lu dul doomu aadama yi. Te man doomu aadama yi dama leen a bëgg, jox leen li ñu moom, moo tax ñu delloo ma ko, te pareeguma si ñoom. Barke Serigne Saliou Mbacké, pareeguma si ñoom, te xam naa liñ ma ji dinaa leen ko fay ba wis leen ko. Muy liggéey rek, baax rek, loolu lañ ma sant, te loolu laay nekk si, loolu laay dox si barke Serigne Touba.
Gisoon nañu aussi kenn ku def sortie nga xam ne sa dëkkaale la, ne dañ ko accusé woon ni bokkoon na si ñi nga xamante ni ba xale bi réeree dañ ko soupçonné woon ni si bokk na si affaire bi.
Loolu sant rek, waaw, parce que wax moom bu amee nit ñëpp daje, il faut.
Problème wala y avait problème?
Non, problème amul, sant Yàlla.
Donc lu tax moom mu def sortie bi, def vidéo?
Non, sant, parce que ku nekk day ut loo xam ne tey jii da ngay wax nit ñi dégg la, mais maa ngi sant, di sant ñëpp. Waaw, man sant moom war jotoo maa kenn dara lu dul sant rek. Waaw, sant ñëpp, amul ku ma bàyyee. Di sant sama sëriñ Thierno Sama sama rabi, di sant sëñ Moutala bu sëñ Sooy bu, waaw, di sant borom Touba nag, borom Ndindi, waaw, di ko sant Baye Karim Mbacké, waaw, sama waa ji maa ngi koy sant, di ko bëgge bu baax, waaw.
Léegi di ngeen ko téye, xanaa léegi dootul génn yaay bébé, xanaa da koy naj kañ.
Néeg bi sax génn si, waaw.
Lan ngay dénk ñi nga xamante ni ñooy yaay pour ñu gën a prudent, ndax jamono bi toll nii insécurité bi bëri na? Lan ngay dénk yaay yi?
Non, yaay yi moom ñu ngi def lu ñu mën, mais xam nga sàcc yi ñoo bàyyiwul. Ku lay fekk sa kër di la sàcc, xam nga bàyyiwoo. Bu fekkoon tey si mbedd na la fekk sàcc la, wala nga doxe ñu sàcc la, wala nga génn, mais sa biir kër. Mais kon yaay yi ñu ngi def lu ñu mën. Dama leen wax ñu gën a góorgóorlu rek, ñu gën a jàpp xale yi, ñu gën a fonk xale yi, mais lépp daal sant la quoi.
Après noo leen mujjee ak ki sàcc xale bi?
Non, man moom depuis ba sama doom feeñee xamatuma si dara. Waaw, man xamaluma ko dara, xamaluma dara. Waaw, depuis ba sama doom feeñee, vraiment maa ngi sant waa Sénégal, di sant monde entier, di sant États-Unis, France, lépp. Mais moom xamaluma ko dara. Démb sax maa ngi dégg ñu naan dañ koy ziir ak yooyu, man leen moo xam, man xamaluma ko dara.